إلى الكتاب والحديث انصرفا.
قلبي وقلبي بالمجد المصطفى.
Ku ne xam na Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon koo xam ne léppam dafa seey ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ku ne xam na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni meloon ci aw xeetam. Te ku bëgg nit da nga bëgg lam bëgg. Moo tax cofeel googu mu amoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa rogalaat ba ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi moo tax sëriñ bi dafa teg tànkam fi yonent bi tegoon tànkam, ndax da koo doon ci lépp. Te gis nañ yonent bi ñeewant gi mu amoon ci jullit ñi, nim leen daan ñaanale, nim daan toroxlu ci boroomam di ñaanal xeetam yi ñëwagut sax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ñaanal ñi nga xam ne dañoo néew doole ci aw xeetam, naan Yàlla Yàlla na nga musal ñi nga xam ne dañoo néew doole ci jullit ñi. Yonent bi yërmande jooju mu amoon ak bëgg gi mu bëggoon aw xeetam, bëgg Yàlla xettali leen. Bu ñu seetloo sëriñ bi ak dundam bala ñuy ñëw ci ab mbindam, dañu gis dundam gépp dafa feeñ foofu. Ndax sëriñ bi mu jógee rek la ne li ko tax a jóg mooy xeet yonent bi sallallahu alayhi wasallam texe. Yaqulu Ahmadu ila saada yad'u al mala bil ilmi wal ibada. Sëriñ bi moom ñu texe àdduna texe àllaaxira, jullit yi texe àdduna texe àllaaxira moo ko taxoon a jóg. Xeetu doomu aadama sax mucc moo ko taxoon a jóg. Nga gis bu mu jógee rek la ne man li ma tax a jóg mooy yóbbu nit ñi ci Yàlla. Te yóbbu nit ci Yàlla mooy taqale leen ak seeni ñaawteef, def ci ñoom jikko yu rafet, sellal seeni xol, bañ jege seen borom. Loola ku fa àgg da ngay texe àdduna texe àllaaxira. Nga gis bi mu sañcee ab dëkk tudde ko Tuuba. Tuuba xam nañ texe ak maanaam yim yor yépp, maanaam texe la, maanaam mucc la. Waaye nag mu bàyyi bëgg gi mu bëgg xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax na moom dafa bëgg seenu texe tàmbali ci àdduna wuti àllaaxira. Moo tax bi mu jógee sax di ñaan suñu boroom mu def ko muy kuy yeesal yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daf koo ñaan mu bañ a ànd ak metit, bañ a ànd ak coona. Woo biyee jaddidi sabil bila idan aw alami. Mu wëlbatikuwaat ñaan képp koo xam ne Yàlla boole na kook moom mu di ko gindi, bu mu ànd ak tiis, bu mu ànd ak metit. Bi di iyaali bila bukaay. Nga xool yërmaande sëriñ bi ak bëgg gi mu bëgg xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tax na ku mos a jihaad xam nga ne jihaad dana ànd ak tartar, waaye moom mu jóg tànn yëkkati baatub lislaam, jihaad ci yoonu Yàlla, teg ñëpp ci siraatul mustaqim, waaye jaarale ko ci xam-xam ak ragal Yàlla. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhaymin shahidu. Nga gis ci xasida googu nga xam ne yaa jumlatan ca lay lime ngànnaay yi nga xam ne tubaab yi yoroon nañ ko ci yépp, mu nekk ngànnaay luy lor doomu aadama di ko faagaagal. Tudd fi ay madaafi, tudd ci ay rimaax, mooy ay xeej ak i kënu, lépp loo xam ne day lor doomu aadama. Mu ne ñoom lii mooy seeni ngànnaay, mais man ngànnaay li may xeexe mooy alquran, sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tasawuf. Nga xam ne kon bu mu jógee rek moom la xàll yoon woo xam ne mooy yoon la woo xam ne dinaa am li ma bëgg ca kenn du loru. Lu lépp yërmande jum am ci xeet bi. Nga gis dëkk bi mu njëkk a sanc, mu xam ne moom la moomal boppam, gis nga tur woom ko jox, muy daarus salaam, mucc. Gis nga ku bëgg xeet wi mucc la, ku bëgg ñu tàggoog fitna la. Loolu kon day wane bi mu jógee di dem booba jullit yi ñeewante nañ ko, ay taalibeem ñeewante nañ ko, ku nekk Tey bu bëggoon a ànd ak mbooloo dem, dina ànd ak mbooloo.
Dëgg la.
Bu bëggoon a mobiliser mbooloo ñu xeex, dana ko am. Waaye moom rek moo toggoo coono ba, moom rek moo toggoo métit ba, moom rek moo toggoo fitna ji. Keneen ku ci toggoo dara mooy xanaa naqar wa ngay am ci tàqalikook sëriñ bi, waaye lépp luy coono moom moo ko toggal boppam. Kon loola li muy wane mooy bëgg gum bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg xeetam bi, bëgg ñu mucc, waaye bañ lenn luy lor ñu dal leen.
Dal leen, dëgg la.
Loolu boo xoolee xasida gi nga xam ne siiw na lool, fastajaaba lahum rabbuhum jooju nga xam ne farrij bi jaahil Mustafa, boo xoolee lam cay ñaanal xeet wi yépp mooy mucc.
Dëgg la.
Maanaam mucc ci fitna, am mbégte, waaye am li ñuy wax sécurité, mooy am na mucc, am faraj, muy soulagement, génn ci wépp tiis wu ñu nekkoon. Nga gis yërmande jooju nga xam ne dafa feeñ ci ab wooteem, feeñ ci aw doxaliinam, feeñ ci ay jëfam. Ndax yërmande jooju mu yërëm xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ na fu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekke ci tiis ak tumuranke, sëriñ bi taxaw na ci seen wet.
Dëgg la.
Weesu na fi ku ne xam ne digganteem ak waa gànnaar, nam leen daan taxawoo, nam leen daan jàppale. Waaye ku ne xam ne digganteem sax waa alxaramayni sharifayni, mooy Makka ak Madina, gis nañ ndimbal yam leen daan yot ca jamono jooja, lépp ngir xam ne xeet moo jaboote xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bala ngaa ñëw ci mbindam ci xasida yi, boo xoolee ak dundam, yërmande ji ak bëgg xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yitte woo xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee feeñ ci wàll yépp. Loolee nag noonu mu ko doon dunde nag, loolu nag dafa feeñ nag ci ay ci xasida yi, mu fees ci dell. Waaye li maanaam ni muy waxeek suñu boroom, ni muy ñaane suñu boroom, yërmande jooju ci da ciy feeñ. Ni muy tawassule ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yërmande da ciy feeñ. Nga xam ne fu muy tudd ci li ci gën a fés mooy day feeñal melokaanu jullit wi, muslimiin, zawil imaan, muuminiin, nga xam ne wàllu googee nga xam ne mooy pas-pas biñ bokk, loola daf koy fésal. Ndax ni ma waxoon ne dafa doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te yonent bi Sayyidina Aïcha bañ ko laajee yonent bi mu melal ñu ko, dane kaana xuluquhul quraan. Quraan mooy yonent bi, quraan juy dox ci kaw suuf la. Moo tax lépp lu quraan, alquraan saxal, fonk ko, wane ne moo war a dox diggante jullit ak morooma, Sëriñ Tuubaa jëmmal na loola, muy al uxuwa al islaamiya, innamal muminuuna ixwatun. Ja Sëriñ Tuubaa dafa feeñ ci ay mbindam fenn fu nekk.
Dëgg la.
Fu mu tudde, fu mu ñaanale boppam, ñaanal ñoñam, da cee daal di teg jullit yépp maasale ko. Kon loolu da ngay xool doxalinam, xool mbindam. Waaye ci biir mbind mi nag, ñaan yi xëy na loolu dinañ ci ñëw ci kanam. Ni muy ñaane, mën nga ne bàyyiwul lenn loo xam ne tey jullit soxla na ko ci dunduk àddunaam, ci luy defar ruuxam, ci luy tax mu mucc, ci Sëriñ Tuubaa ñaanu ko loolu. Waaye yemu ca sax, day ñaan moom ci boppam mu nekk ndimbalul jullit ñi, day ñaan moom mu nekk yërmande jullit ñi. Kuy dem ba naan Yàlla na nga musal jullit ñi sama ay. Ku ne xam na ne moom amutu ay, waaye mi ngi ñaan jullit yi mucc ci ay ayam. Am na foo xam ne dafay ñaan, dafay wax ne li ma tax a jóg mooy dimbale ku dib jullit, u'inu kulla muslimin wa muslima wala ulaaqi darran min zalama. Man dimbalaa kon la kuy dimbale jullit bu góor, kuy du dimbale jullit bu jigéen. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu def ko muy kuy wommat jullit ñi, ju leen jubal, di leen jëmale ci. Mi ngi koy wax ne xatta aquudal muslimina lil huda, di ñaan Yàlla ne ko nang ma tàggata lépp lu jafe ba mën a li ma tax a jóg rek ma man ko, mooy lam ne woon nawaytu xawda man yaluzuuna biya ilayka ma sunnati xayril anbiya. Ba ma jógee sama yéene mooy àggale nit ñi ci yow, yow Yàlla, jaare leen ci sunna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mooy teg leen ci yoonu njub. Loolu waxtu wu nekk mi ngi koy ñaan boroomam. Kon Loolu sëñ Lamine, bu ñu xoolee sëriñ bi ci mbindam, dañuy gis ne dafa wane rek ak dundam, maanaam ndax li mu doon wax ne du ma wax ci sama làmmiñ lu wuuteeg li ci sama xol, waaye moom it ay cëram, ay jëfam du wuuteeg li ci xolam. Moo tax nga gis ni mu doon jëfe digganteem ak jullit ñi, ni mu waxee digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, loolu feeñ ci am mbindam, feeñ ci ay ñaanam. Ni sëriñ bi bëgg xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ni mu leen di ñaanale, da cee am anam gu yéeme goo xam ne néew na nga gis kuy ñaanale noonu xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam.
Dëgg la.
Dem ba àgg ci mel ne avocat
Ci.
buy layal xeet wi, xam yërmande suñu boroom, waaye xam néew dooleeg doomu aadama. Xam nga léegi jamono ji gaaw ngaa gis lool kuy tuumaal ay jullit ne dañuy bokkaale.
Dëgg la.
Te ku ne xam na ne bokkaale kooko teg ci deram, teg nga ci deram lu diis a diis.
Dëgg la.
Ndax alquran li muy wax ci ñiy bokkaale,
Waaw, diis.
waaye sëriñ bi moom lu mu wax ci xasida gi nga xam ne mooy Matlaboul Chifaay ci sëriñ Chouaïb bu ñëw ci léegi, fii mu taxawee rek lay wëyal bayit yooyu, ndax bi mu waxee ne washfi jamia al muslimina ajila thumma qihim xawfan wa xusnan ajila, dajee teg na wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaaxizuhum bi kufri zanbihim. Suñu boroom liñ lay mooy bari na lool, waaye bu leen ko jàppe.
Dëgg la.
Nga xam ne kon foofu dafa taxaw ci kanam suñu boroom di yërëmtalul doomu aadama yi, li nga xam ne jullit bu ne moo ko waroon a def, moom mu taxaw ci kanam suñu boroom def ko, di ko wax ne fa innahum wa in asawka yaa ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad. Yow suñ boroom, jullit bu la gëm ak sa dayoo mënulaa bokkaale kenn.
Dëgg la.
Kooku xam nga ne du ne kenn da ngay bokkaale.
Waaw, ndeysaan.
Jullit bu xës gëm yàlla di ko jaamu, lum def sëriñ bi ci yërmandeem day jàpp ne njuumte la rek, waaye suñ boroom ku ko xam akuk màggam mënoo koo bokkaale ak leneen.
Dëgg la.
Fa innahum wa in asawka yaa ahad li xaflatin, dañoo am ak càggante la rek, ca xafla ku ne lay dal. Kon suñu boroom bu leen ko jàppee. Fa innahum abdaanuhum laa taqdiru ala balaika li donfin yazharu. Suñu boroom, sa jaam ñii sa mbugal xajul ci ñoom, seen yaram àttanu ko, ndax yow yàlla yaa wax ne wa xuliqa al insaanu daifa, yow yaa bind doomu aadama ci doye digg yi. Kon nag maa ngi leen di tinul ne fa innahum abdaanuhum laa taqdiru ala balaika li donfin yazharu. Xoolal ab jaam bu ko suñ boroom tegee bopp buy metti rek,
Waaw. Ci.
lum ko teg lum néew néew,
Waaw.
yàlla na ci yàlla musal. Gis nga mbas mi fi jaar, lu ndaw a ndaw luñ mënta gis ak bët, waaye gis nga nim la jële doomu aadama.
Waaw, kéemaan la.
Kon loolu mooy wane néew dooleeg doomu aadama, la condition humaine. Nit de loolu nag sëriñ bi dafay jàngale foofu lu am solo, mooy nit dañoo war a xool ab jullit bëtub yërmande. Waaye bari na ñoo xam ne waxtu wu nekk dañuy xool luñ mën a waxee ne kii kat jëf ji mu jëf moom ma nga sawara ba noppi.
Ci. Waaw. Sëñ bi moom sëñ bi moom taxaw nag ci suñu borom, jàkkaarloog moom ngir lu leen fa yóbbu mu lay leen bañ faa dem.
Day mel ne dañ ko koy yéene sax. Waaw, di ko layal. Waaw, damay faral di wax ne da ngay gis koo xam ne jullit la, boo ab jullit bu gisoon tey moroomum jullitam mu dem ba tiim ak kàmbu di bëgg a dugg ca kàmbu ga, yow da nga war a toog fii naan kee de ca kàmbu ga la jëm, kee ca kàmbu ga la jëm. Yow kay la nga war def mooy waaxul dem jàpp ci loxo bala caa dugg.
Dëgg la.
Waaye li ngay gis say ci jullit yi ak jullit ñi ak seen moroomi jullit, da ngay gis ne koo xam day wax ci moroomu jullitam ca du jàkkaarloog moom ne ko lii ngay def baaxut, lii ngay def mën na laa alak. Day wax ak ñeneen kay naan diw ak diw de la ñuy def, wala mbooloo sàngam la ñuy def, ñoom loolu ñoom ña nga sawara moom daanaka.
Ci.
Nga xam day mel ne yow da nga leen ko yéene ca jéemoo def dara ci kay wëlbati leen. Sëriñ bi moom ñëw taxaw ci kanamam boroomam Naan qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaaka min huna ila gada. Lu mën a xew seen xol ci yow rek la jëm. Kooku xam na ne baax gi suñu boroom bind ci doomu aadama. Doomu aadama mën naa dëng man, waaye fitra la suñu boroom bindaale ci moom. Environnement wala waajur wala leneen wala fu mu ay jaar-jaaram mën naa tax mu jàdd, waaye mbaax ga suñ boroom bindoon ci xolam ma ngi ca biir. Moo tax mu ne ko qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaaka min huna ila gada lakinnama talasusul jawaarihi afdaahumu li aqbahil qabaahi. Kon lu ñuy def, gis nga noonu mu solale, maanaam lu ñaan bu ma ko mënoon wax ne rabbu avocat ngir yërëm doomu aadama yi àgg ci fala tuwaaxisuhum bi ma laa yanqusu wala humu habillazi laa yanfau. Yow suñu boroom, lii ñuy def wàññiwu la dara. Ku mooy yàlla, mooy yàlla lum rëy rëy rëy, suñu boroom yëgu ko moom. Wàññiwul ci nguuram gi dara, wàññiwul ci màggam gi dara, wàññiwul ci taaram bi dara. Te it li leen suñ boroom xéewal yi muy jox doomu aadama aku njëggalam ak yërmandeem, fa muy jóge du fa jeex, du ko wàññi dara. Nga gis kon suñu maanaam ci ñaan gi mi ngi ciy wane màggug suñu boroom, di ci wane doyadi doomu aadama nga xam ne mooy ànd ak muy juum, rawatina bu dee ay jullit nim yéenee jullit yi mucc.
Dëgg la.
Noonu mu yónnee jullit yi mucc ba di leen layal ci kanam suñu boroom, da ngay gis ne li mu bind lépp, li mu doon jàngale lépp ngir ñu jaar ci yoon bi ba mën a mucc a tax. Sëriñ bi kon dundam gépp ngir ñu mucc la, jëfam yépp ngir ñu mucc la. Waaye ni mu koy jëfe nag noonu la wëlbatikoo ji di ko ñaanal, di ko ñaan suñu borom. Xam nga ñun ñëpp a war a jéggulu, waaye xoolal ni muy jéggulul jullit ñi. Maanaam waxfir lahum moom man nga ne boo ko doon wër ci xasida yi, mën nga cee am dollu bu rëy ci jéggal leen, jéggal ko suñu borom, yërëmal jullit ñi.
Dëgg la.
Waaye nag yemul ci loolu, lim leen di ñaanal ci ay xéewal yuy tax seen dund jag tey. Boo xoolee sëriñ Chouaïbou bu junj na ko léegi ci xasida ba tey ci Matlabu Shifaa yi, boo xoolee lam cay ñaan, waaye sëriñ bi lu mu bëgg ñu mel ni daf koy ñaan. Ci biir ñaan gi am njàngalee ngi ci ni ko Cheikh Chouaïbou wax.
Dëgg la.
Ndax boo xoolee lim ñaan mooy kenn ku nekk la lay tax a jariñ, la lay tax a jariñu ñaanal na la ko.
Dëgg la.
Ndax bu nee waj'al jamia al muminina fil huda wal muminaati summa aafihim gada waj'al jamia al muslimina fi irtiqa wal muslimaati bisdiyaadihim tuqa waj'al jamia al ulamai amilin. Xam-xam lu mu bari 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 bu ko nit ki jëfewul amul njariñ.
Dëgg la.
Kon kenn ku nekk ma nga lay ñaanal la lay jariñ. Bari na ñoo xam dañuy xënte woo wut xam-xam, xam-xam boobee buñ ko amee buñ ko jëfewut da leen di lor. Al ilmu in lam yufdi shaxsan lil huda fa innahu yajurruhu ila rada. Moo tax sëriñ bi xam gim xam kenn ku nekk la koy jariñ mu ñaanal la ko. Waaye nit ki bu jëfee jëf ji lu mu bari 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 bu sellut du am njariñ. Li ngay def boo ko deful te yàlla tax du am njariñ. Jaamu yàlla gi lu mu bari bari boo ko deful bu yàlla taxul du am njariñ. Boo dee joxe sa alal lu mu bari ba joxe bari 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 boo ko deful ngir yàlla du la amal njariñ ëllëg. Xam-xam lu mu bari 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 boo ko dee jàngale te yàlla taxul du am njariñ. Moo tax lam ñaan mu ne waj'al jamia al aamilina muxlisin. Kon mi ngi ñuy digalaale, mi ngi ñuy ñaanal suñu boroom, waaye mi ngi ñuy xamalaal ne kon lii may ñaan kat war ngeen cee góorgóorlu. Waj'al jamia al muxlisiina zahidin.
Dëgg la.
Zuhdu mooy àdduna doo ko def ci sa xol.
Dëgg la.
Da ngay def ngir yàlla, di jaamu yàlla, waaye loo amit da nga koy yemaleeg loo ñàkk. Laa tafraxan bi sababil mawjudi minha wala tahzan alal mafqudi. Loolu la ñu jàngaloon ci dëddu àdduna. Waaye nag waj'al jamia zahidina nasihin. Bari na ñoo xam ne góor góor la, ñi ngi góor góorlu ci jaamu yàlla, waaye nag seen bopp doo nga leen yitteel. Keneen mucc Yitteelu leen. Ca nusxu nag mooy ki nga xam ne dafa ëmbal, dafa laabiir, dafa ëmbal ñëpp lu baax, yéene ñëpp ñu texe. Ca loolu mooy jafe-jafe yi. Bari na ay jaamukat Yàlla yoo xam ne ñu ngi góorgóorlu ci jaamu Yàlla, waaye seen muccu boppaleen yitteel.
Waaw. Dëgg la.
Moo tax sëriñ bi kon gis nga dafay ñaan suñu borom loo xam ne ñun ci boppam bu ñu taxawee ci ñaan yooyu dañuy xam ne lii kat moo ñuy mooy defar suñu tey, mooy defar suñu ëllëg.
Dëgg la.
Waaye xoolal lim daaneele: wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma.
Ndeysaan. Waaw waaw.
Kon sëriñ bi buñ ko toppoon loo ci jël rek, maanaam xitaa boo jël rek dafa fees dell ci wane yittewoo gum yittewoo jullit ñi, yërëm gum leen yërëm, waaye xam li leen di jariñ, mu di leen ko ñaanal, di ko maanaam di leen tinul suñu borom subhanahu wa taala.
Waaw. Dëgg la.
Nga xam ne biir ñaani am njàngale mu rëy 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 da cee nekk. Noonu mu feeñe ci ni muy ñaane fii, noonu la feeñ ci Matlabul Fawzayni, foo dem noonu la ca feeñe. Foo boo xoolee lépp rek da nga koy tënk ci luy texe tax nit ki texe tey, texe ëllëg. Ndax sëriñ bi bari na boo xoolee dafa am ñoo xam ne àdduna rek la ñuy moo leen yitteel, ak ñoo xam ne dañoo bëgg a jariñu àllaaxira waaye sàggane seen àdduna. Ci Sëriñ Tuubaa ni mu gisee mooy àdduna war waay la, wala sa warwaay boo ko defarut, toppatoo woo ko, mën naa am du la yeggale fa nga jëm.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon loolu ci genn xasida rek, maanaam boo ci duggoon da nga cay gis day fees dell ak bëgg xeet wi, yërëm xeet wi, waaye yéene leen ñu texe tey, yéene leen ñu texe ëllëg.